Présenté wu.
Waaw, man El Hadj Malick Mbaye laa tudd.
El Hadj Malick Mbaye. Dëkk fii Touba wala?
Waaw, maa ngi dëkk Touba, waaw, fi laa dëkk Touba.
Yaa ngi ñëw di bëgg a teewee l'arrivée de Ousmane Sonko fii ci biir Touba. Mu fas yéene siyaar si ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké. Loolu noo koy jàngatee?
Waaw, xanaa di ko rafetlu rek, di ko wax soyez les bienvenus, na ñëw ci jàmm, na dal ak jàmm, ngi naan ko ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo woote fii ci Touba. Borom xarajtu yawma sabti sa minal achar li xidmatil muxtaari fi sehri safar.
Dëgg la.
Sehri safar nag bu teroo, mbokk yëpp, jullit yeeg xarit yeeg am di jàmm ñi, képp ku yëg Yàlla, képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillah, Sëriñ Touba woole la ci sant la ko Yàlla. Na nga ñëw fii ci sama dëkk bi, sant la ma Yàlla ci xéewal yi ma defal. Daa di wax ni Sëñ Muntaxa joxe ndigal ni nanu jàng alxuraanul karim, koo ko man na nga jàng ñetti kaamil jox ko addiyee ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag buñ fi dee tey jii ñëpp teew, sëriñ bi di xaar autorité yi, ñu wax ancien premier ministre moo war a ñëw, ñu gën ko xam ci président Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ñaanal mu ñëw ci jàmm, dal ci jàmm, fekk fi jàmm.
Nan ngeen gisee taxawaayam ci li nga xam ne nag moo di bile bërëb di Touba?
Waaw, taxawaayam ñu ngi koy rafetlu lool, ndax moom ab jullit la, ab murit la. Gis nañ ni jamono yi nga xamante ni mooy xaritam, sëriñam nelawee, sëriñ Cheikh Saliou ñëwoon na fi doon jaale si, ànd ak président assemblée nationale, ancien, ñu koy wax kii, nu mu tuddati, El Malick Ndiaye, ñëw ñu def une forte délégation, ñoom ñëpp ñëw jaale si, bokk ak ñun li nga xamante ni mooy naqar woowu. Sëñ Cheikh doon baayam, doon xaritam, doon léppam. Kon moom bu dee ñëw fii ci dëkk bi ci màggal gi war a siyaar si sëriñ bi, dañ koy rafet, ñu koy teeru daal di ko dalal jàmm.
Exactement. Alors bu ñu waxee li nga xam ne nag moo di bile bërëb, kenn dootu daan naam seen taxawaay ci li nga xam tey ji moo di mbirub jiboo ak jiboole dafa am solo. Keroog le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf fi ñëw, le porte parole ñaax ko, dénk ko pour rek tey ji nu gën a jëmal ak suuxat li nga xam ne nag moo di jàmm ak salaam fii ci réew bu Sénégal. Alors message boobu mu lancé le président de la République, lan nga ko gisee?
Loolu dafa am solo, ndax jàmm ci la lépp ne. Sëriñ Touba xamal nañu jàmm xaw ma lu ko gën, xaw ma lu ko gën fii ak fa nu jëm. Jàmm ci la lépp ne. Te réew mii di Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na ni mënut a dem te sukkandikuwul ci diine. Moo tax fu lu mel ni amee mu def une forte délégation, yabal fa ay ministre am, yabal fa ay ñi nga xamante ni si ñoom ñooy membre gouvernement am, ñoom ñëpp ñu dem saafante ak ñoom, taataan askan wi ba xam li nga xamante ni moom mooy seen besoin, ñu taxaw ci dox ko ba lépp mën a nekk. Jàmm nag loolu moom Sénégal boo bëggee am lu stabilité, liggéey bu am solo, faaw nga woote jàmm, ndax jàmm ci la lépp ne. Jàmm jooju noonu ci la ñuy, moom la ñuy xaar président Ousmane Sonko, moom la ñuy xaar képp kuy autorité ni war a ñëw ci réew mi, ndax Serigne Touba ci loolu rek ci la nekkoon, ci loolu rek.
Gis nañu Ousmane Sonko joxe 1 million ci wàllum Touba ca kanam, muy geste bu am solo boo xamante ne président bu Assemblée nationale def na ko, muy jàppale Touba ca kanam li nga xamante ni pour lépp ci liggéey biir dëkk bi Touba. Loolu loo koy jàngatee?
Waaw, loolu lu am solo la, luy rafet la, ñu ngi ko ci sant. Waaye nag Touba ca kanam, képp ku ci def rek, jàppal ne sa bopp nga ko defal, ndax Serigne Touba rek ngay liggéey. Ndax lépp loo xamante ne luy ñëw di def ci dëkk bi la, kooku boo ko defee dañ la ci sant sëriñ bi, ñaanal ko ci, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla mu yàgg koo man, ndax loolu rek la ñuy xaar ci ab murit. Ndax sëriñ bi dafa ni Touba li abdil muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Loolu moo tënk li nga xamante ni mooy Touba. Kon képp koo xamante ni yaa ngi fiy ñëw jiital sa addiya mu ñëw, bu ñëwee loolu sa bopp nga ko defal, ndax man amila saalihan fa lu waaye def sa bopp.
Exactement. Laaj bu mujj, gis nañu aussi ci wàllu politique ñeneen ñoo xam tey jii farewuñu ak Ousmane Sonko, far ak le président de la République. Ñii ñi ngi beru ànd ak Ousmane Sonko, ñii beru ak ànd ak le président de la République. Mu mel ni rek boo moytuwul coow dina am fii ci biir Touba par rapport ak wàllu politique.
Waaw, coow mën na am, mën na bañ a am, waaye ñun ñu ngi ñaan ñëpp nañu ànd ak dal te xam ne lépp ci ak dal rek lan la ko sëriñ bi digle. Sëriñ bi ak dal rek leen ndox barab bii di Touba taamuwuñ fi yenn yi nga xamante ni wàllu yëngu ci politique yooyu. Kon bu dee am ay yëngu-yëngoog yooyu na yem fa nga xamante ni si foofu lañ bàyyi ko, waaye fii moom buñ fi ñëw nañ fi indi ak dal ak taalibe, te xam ne ak taalibe rek lañ fi fekk, taalibe rek lañ fi woote, sëriñ bi loolu rek la woote. Buñ demee nag fa ñuy xamante ni fa ñu bàyyi ko, bu leen neexa bu boobaa lu nu fa war a def rek ñu def ko ci wàllu yëngu-yëngu. Waaye fii ci dëkk bi moom sëñ bi ak dal la fi woote, ak taalibe, ak ñëw ziar, Bokk ak moom bis bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa woote, muy 18 safar, ñu màggal ko ci jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na solo bu baax, merci beaucoup, kontaan bu baax a baax ci yow. Ayca, mi ngi noonu, gis ngeen en tout cas réaction yaa ngi wadd ndànk-ndànk. Fii nga xamante ni moom mooy ci Touba Mbacké, dëkk bu sell bi. Yéen ngi jàkkaarloog buntu bi nga xamante ni moom mooy buntu, muy buntu kër kii di sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, di xalifa général des Mourides. Ñuy xaar le président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko, président bu parti Pastef. Daanaka dans quelques instants il va venir, dina ñëw fii ci fi nga xam ne moom mooy ci kër gi, fii ci Daaru Minam, di kër bu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñu koy ñaan bu baax a baax suñu borom yokk ko, may ko, dolli ko wér-gu-yaram, yokk ay fanam ba naal bu mu naal fas yéene ko liggéeyal maamam, liggéeyal ko l'islam, liggéeyal ko ki li nga xamante moom mooy yoonu murit. Suñu borom dafa ko lu kawe lu kawe ak njortam ci barke Serigne Touba. En tout cas mbokku taalibe yi, yéen a ngi ànd ak ñun ci Feeling Dakar TV, wax naa ko, la première chaîne politique et people bu Sénégal, di waajal màggal bi, ndax xam ngeen ne màggal gi daa quelques jours, moins de 3 jours incha Allah, ñu daal di jëm ci màggal gu mag gi. Xam ngeen ni Serigne Touba moo woote 18 safar, nee na kat lépp lu jëm ci wàllum xéewal, tàmbale ko ci ginaar, béy, xar, gileem, nag, lépp lu dagan daal. Yaakaar naa ni moom Serigne Touba nee na kat bis bi bu newetee ni ngeen ma ko santalee sama borom, ndax kat bi may dem ci géej gi dama dem liggéeyal sama réew, liggéeyal l'islam, liggéeyal li nga xamante moom mooy diine bi, liggéeyal li nga xam moom mooy tey yoonu murid. Ba tey ji moom Serigne Touba suñu borom fay ko li nga xam ne mu ngi ko fay. Papa, ñu ngi lay ziar, ndax mën naa am ñaari baat rek sa réaction avant wàccaay bi. Ñaar du yàgg, du yàgg, du yàgg, du yàgg, ma ngi jëm Serigne Touba rek. Waaw, ñëwal rek. Acca, ñu ngi taxaw suñu benn papa muy mbokkum taalibe. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax.
Acca, noo leen waaj, noo leen di wàcceele 18 safar incha Allah, muy màggal Touba bi ak kilifa yi fi ñëw di ziar Serigne Mountakha Mbacké Bassirou?
Xanaa sant ci suñu borom rek te ñaan mu yàgg koo taxawee te ñu yàgg koo ànd ak moom ci barkeb ki tax ñuy woote màggal gi. Murid yëpp bég nañ ndax kilifa gi moom tubaarkàlla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ñun ñii ñëw ñëpp itam yàggal Yàlla yàggal ko ci ginnaawam te wéral ko. Waaw, yoon màggal gi moom tubaarkàlla, borom wax na lim ci war a wax lépp, kon amul lu ñuy wax. Waaw, ginnaaw ñoo ngi koy fekke di ko tal rek, loolu luñ ci def mooy sant suñu borom subhaanahu wa taala, sant Sëriñ Tuubaa ci boole bu ñu boole ci boppam, ñu maase àndandoo sant le ko Yàlla ci bis bi.
Waaw, màggal gi de waxoon nañu lépp lu jëm ci wàllum xéewal, ñu tàmbale ko ginaar ba ci gileem. Bëgg na daal ñu jàppale ko ci màggalam gi nga xamante ni mooy bis bu mu demee di liggéeyal boromam. Loolu loo ci jàng en tant que taalibe murid?
Waaw, loolu day moom soññe bi moom leer na nañ, ginnaaw moom moo ko waxal boppam. Booba kenn ku ne yaa ngi koy def fa nga dëkk. Sëriñ Fallu Mbàkke ci ak baaxam nag moo ko woote fii ci Touba, bi ñu doon xalifa borom Touba ba ñëpp di ko fekk si. Kon loolu ak yaatal la. Kon loolu moom itam war nañ ko cee delloo njukkal, ñaanal ko ci bu baax a baax a baax, lépp waaye am ci màggal gi rek mu am ci moom itam. Waaw, loolu lañ ciy duggee. Waaye màggal moom, sëriñ bi dafa wax ni fu fi ñaar dende, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ki koy fonk dañ di gis li muy témi ko du fonk ba faaw. Loolu rek doy na ci màggal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Kilifa yi fi ñëw di ziar sëñ Mountakha tey, Ousmane Sonko mooy président bu Assemblée nationale, moom moo fas yéene ñëw daal di ziar ci sëñ Mountakha Mbacké. Barki démb gis na ko jël 1 million daa koy jàppale sëñ bi ci Touba ca kanam. Looloo ciy jàng ak ñëwam fii ci Touba Mbacké?
Ñëwam fii ci Touba, xanaa di ko tatangal rek, di ko tatangal. Ginnaaw moom Yàlla daa dogal mu bokk ci yoon bi ba noppi, xañ na fi mu féete ci politique kenn xeebu ko ci, wala boog ñoo ko ci xeeb, xañ na ñooñu ay ñu àndut ak moom la, ndax mi ngi rafetal, mi ngi dox ni mu war a doxee. Kon loolu moom dañ ciy sant suñu borom ci teewaayam fii ci dëkk bi. Waaw, ndax loolu moom ab murid la ni ñun rek, ñu bokk yaakaar Sëñ Tuubaa. Waaw.
Am na solo.
Madické Dieng, Madické Dieng, waaw, ndongal Seex Muntaxa.
Jaajëf. Kooku mooy Baye nekk Baye Madické Dieng di ndongal Cheikh Mourtala Mbacké. Acca, mi ngi noonu mbokk internet yi, ba léegi yéen a ngi ànd ak Feeling Dakar TV ci wàccaayu màggal Touba bi. Ñu jóg ca njël, jóge Ndakaaru ñëw fii ci diwaanu Touba Mbacké, lépp rek ngir ànd ak yéen Ci bis bu màgg bi lépp rek ngir ànd ak yéen ci wàccaayu màggalub Serigne Touba yi, muy loo xamante daal c'est important, di xaarandi le président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko, le président bu parti Pastef, mu fas yéene ñëw léegi léegi incha Allah, daal di yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ne moom mooy ci 18 safar. Acca jëriñ, waaw jëriñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, jege na fii quoi.
Eh boy, eh boy.
Jege na fii.